Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yéen ci benn vidéo bu gàtt rek pour indi ay précision. Xam ngeen ne dañuy wax ne benn Amadou mën naa làq beneen Amadou. Amadou Ba bii nga xam ne moom lañ invité démb ci télévision Futurs Médias, bi ko kii nga xam ne mooy Fou Malade laajee question ndax dafa am ñaari soxna, moom dafa tontu wax ne depuis bu mu duggee ci néegu sëy ba léegi benn soxna la am. Te gis nañ ay vidéo yu bëri yi nga xam ne presse bi ñoo ko doon wasaare di wax ne ñaareelam la, mais en réalité kii nga xam ne moom la ñuy wax ne moom mooy ñaareelu Amadou Ba, kooku jabaru beneen Amadou Ba la bi nga xam ne moom Locafrique. Donc gis ngeen importance bi nga xam ne ci wàllu média, ay médium yu mag dañoo war di vérifier ay information, ndaxte ñoom bu fekkee ne dañuy sukkandiku ci lii nga xam ne mooy réseaux sociaux yi pour di laaj ay maanaam di laaj ay kàngam politique ay mbir yi nga xam ne ñoom maîtriser wuñ ko, lii lay jur mooy maanaam dañuy jël lu ñuy wax fausse information, wasaare ko ci penc mi yépp, ba pare ñëpp yaakaar ne loolu dëgg la, te loolu fekk loolu nekkul dëgg. Donc gis ngeen ne tey bu fekkee ne tey presse bi dañuy wax ne maanaam ñi nga xam ne ñooy ci réseaux sociaux yi ñun ñoo yàq maanaam li nga xam ne moom mooy information bi, dafa fekk ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy médias yi nga xam ne ñooy les médias les plus sérieux, du ñu def seen liggéey d'investigation. Mooy maanaam ñoom dañuy ñëw di tibb ci réseaux sociaux yi di ko indi ci fii nga xam ne mooy média classique yi, te warul demee noonu. Lii nga xam ne moom la réseaux sociaux yi di def warul nekk li nga xam ne moom la média classique yi di def, ndaxte li tënk réseaux sociaux yi tënkul li nga xam ne mooy médias yi nga xam ne ñooy les médias classiques. Te ñoom gis nañ lu bëri dañuy sukkandiku ci ñi nga xam ne ñooy ay influenceurs wala ay activistes di relayer seen information. Waaye li nga xam ne mën nañ ko sa jàpp, premier ministre bi nga xam ne moom mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar, la mu wax ci télévision Futurs Médias ne benn soxna la am, benn soxna la am, ki ñu koy toftalal ñaareelam, kooku nekkul ñaareelam, parce que il faut rétablir la vérité des faits. Te man la tax sama jël information, parce que wax naa leen du ma dugg ci vie privée te parce que damay seet ne chaque fois su ma jëlee information ci lii nga xam ne mooy médias locaux yi, lu ci bëri information yi du wër. Moo tax damay moytu lii nga xam ne mooy seeni source, damay préférer di sukkandiku ci lii nga xam ne auteur principal bi moo ko wax, comme Karim Meïssa Wade bu waxee, ma dem ci page am xool la mu wax, wala ci page Facebook am wala Twitter am wala yeneen mbir yi, may doog a xam ne information bi information lu wër la. Waaye buñ doon topp information yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci penc mi te ay télévision wala ay rajo wala ay presse sénégalaise di ko joxe, rawatina presse en ligne yi, yu si bëri ay fausse information la. Li laan bëggoon indil si gàttal, seen xarit la woon Léon Baltasar, di jéggalu ci lii nga xam ne wax naa ne Amadou Ba dafa wax dafa am ñaaral, parce que information bi maa ngi ko jëlee ci émission TFM bi nga xam ne dama ko doon suivre ba kii Fou Malade laaj ko ak lépp li nga xam ne mu ngi doon daw ci réseaux sociaux yi, ñuy wax ne Amadou Ba dafay nier ne moom amul ñaari soxla, mooy maanaam dafay nier ne moom du polygame. Donc il faut rétablir la vérité des faits. Amadou Ba lu mu wax ci télévision Futurs Médias, loolu mooy li nekk, mooy maanaam benn soxna la am depuis 40 ans. Attaqué seen actualité géopolitique mondiale, jagleel ko réewum Fédération de Russie bi nga xam ne seen xarit Vladimir Poutine tey réewam dund na benn bés bu tiis a tiis a tiis a tiis bii nga xam ne jógewul ci opération spéciale bii nga xam ne moom lay amal ci réewum Ukraine ak jàmmarloo bi nga xam ne moom la ñuy jàmmarloo, mais mu ngi jóge ci groupe bu ñuy wax État islamique bii nga xam ne dafa song benn salle de spectacle bu nekk ci wetu Moscou, faat fay doomu Russe yu bëree bëri. Ndaxte bilan provisoire bi nga xam ne ñu ngi koy joxe gum, wax nañ ne lu mot 40 personnes ñàkk nañ ci seen bakken. Léegi nag xam ngeen ne État islamique nekkul la première fois muy song Fédération de Russie, ndaxte État islamique song na ay yooni yoon réew bii nga xam ne mooy Fédération de Russie, waaye mbir mi gëjoon naa am lool lool lool. Te yàggul dara lii nga xam ne mooy Fédération de Russie maanaam déjoué na benn attentat bi nga xam ne ñu ko doon waajal. Lan moo tax nag État islamique nekk cible Fédération de Russie bu seen xarit Vladimir Poutine? Xam ngeen fii nga xam ne moo nekkoon siège u État islamique di Raqqa, foofu bokk na fa ñii nga xam ne ñoom ñoo gën a sonal wala ñoo gën a toroxal État islamique, muy armée Fédération de Russie bii nga xam ne général Armageddon Surovikin moo ko doon jiite. Te xam ngeen ne moom daawuloon def lu ñuy wax ménagement ak djihadistes yi, mooy maanaam ak ñii nga xam ne ñun di woowe ay terroristes, ndaxte kii nga xam ne mooy Armageddon alias Surovikin moom moo bokk na si ñi nga xam ne ñoo tax ba État islamique am échec Ginnaaw coalition internationale bii nga xam ne mu doon jàmmaarloog ñoom, te waxoon naa leen ne xeexum jihadiste dafa nekk xeex bi nga xam ne xeex bu métti la, ndaxte ñoom saa yoo daggee benn bopp rek, beneen bopp saxaat. Te gis ngeen ne coalition internationale bi nga xam ne réewum Amérique ak occidentaux yi ñoo ko jiite woon ak Fédération de Russie ci wàllam, parce que moom lëkkaloowuloo nag ak lii nga xam ne mooy coalition internationale, moom dafa lëkkaloo nag Bachar Assad di xeex ak lii nga xam ne moo nekkoon jihadiste yi. Tey ñoom bu ñu ñëwee, maanaam perte yi nga xam ne infligé nañ ko jihadiste yi, loolu tax na ba ñu gàdde leen benn te gis ngeen ne aussi Mali, Niger ak Burkina Faso, jàmmarloo bii nga xam ne ñu ngi koy jàmmarloog jihadiste yi, Wagner ak Fédération de Russie moo ñëm ci lañ ci yaakaar. Ginnaaw ñoom bu ñu nee lii di nasaraan yi, mooy maanaam occidentaux yi, rawatina France bi nga xam ne moo fa nekkoon di leen jàppale ak lii nga xam ne moom mooy armée américaine bi nga xam ne Niger déggiti na ko. Te ma waxoon na leen risque bu rëy a rëy la, ndaxte ci àdduna bi amul kenn ki nga xam ne yow gañe nga lii nga xam ne mooy groupe jihadiste yi. Mooy maanaam loo leen wàññi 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 ak loo leen loo néewal dee seen doole, ñoom dañoo am capacité ba nga xam ne dañoo mel ni ñax bi nga xam ne buy am tuuti ndox rek di saxaat. Noonu la jihadiste yi mel. Tey nag Fédération de Russie dund na attentat bu tara tar, yàggul dara, 2 fan ginnaaw bi nga xamee ne falaat nañ kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine pour mu doonaat njiitum réew ci at yi nga xam ne ci lañ jëm. Te xam ngeen ne tey moom tamit kii di Fédération de Russie ak armée amal nañ benn song bu méttee métti ci réewum Ukraine bi nga xam ne daanaka lañ fa yónnee ci missile ak ay drone mot na ay 150 dem, parce que lu mot ay 60, ñu ngi koy waxtee drone Shahed ak ay 70 missiles de croisière lañ fa yónnu ci ay points stratégiques, mooy maanaam ay centrales hydroélectriques ak ay dëkkuwaay yi nga xam ne réewum Ukraine aussi tamit am na ay doomam yu bëri yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Donc actualité géopolitique baa ngoog noonu. Tey Fédération de Russie dund na attentat terroriste bi nga xam ne daanaka monde civilisé bi yëpp moo koy dund. Seen xarit la woon, Léon Baltazar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.